Jean-Marie Diouf, secrétaire général ADEPME. Donc ñu ngi fi ñëw tey ànd ak ña nga xamante ne mooy ña ñu njëkk a tànn, nag leen jàppale ci la nga xamante ne mooy seen koom-koom fii ci Sénégal. Ñuy fàttali ne dafa am ñoo xamante ne dañ leen war a jàppale ci seen besoin entrepreneurial, jóge ca diaspora ba, notamment ñeenti dëkk yi may lim: France, Belgique, Italie ak Espagne, ñëw fii tabax fii koom-koom Sénégal, ndax mën a créer en tout cas koom-koom, mais surtout mën a jàppale état ci la nga xamante ne mooy xëyum ndaw ñi. 2 at yi weesu yëpp ñu ngi liggéey ci programme boobu ñu koy wooyee PAISD, maanaam nu ñuy def ba jàppale Sénégalais yi bëgg a dellu si tabax fi ay koom-koom, taxawal fi ay entreprise. Donc bi mbas mi ñëwee nag, ñu gis ne am na ñoo xamante ne ñibbisi woon nañu, am na ñoo xamante woon ne tabaxoon nañ fi ay koom-koom, ñu commencé am ay jafe-jafe. Ñu ne ñun suñu objectif ci PAISD mooy jàppale ñi nga xamante ne dañ bëgg a dellu Sénégal liggéey, mais mënuñu bàyyi ñi nga xamante ne ñëw nañ ba pare, am nañ fi ay en tout cas koom-koom yu taxaw, am jafe-jafe ci mbas mi. Moo tax ñu ne dañ leen di jagleel benn montant boo xamante ne dina leen permettre en tout cas ñu mën a financer seen fonds de roulement, fay ay salaire, fay ay location ci période bu jafe bi. Ak ànd ak suñu partenaire, dañ leen di gërëm, muy AFD, muy Union européenne, ñi nga xamante ne d'accord nañu pour ñu jël ci montant PSD benn enveloppe boo xamante ne mi ngi toll ci 250 000 euros, jagleel ko en tout cas koom-koom yi nga xamante ne waa diaspora ñoo ko fi taxawal. Tey jii objectif bi mooy ñu am 80 entreprise ma nga xamante ne waa diaspora ñoo ko fi créé, jàppale leen ci fonds de roulement, jàppale leen ci assistance technique pour que ñu mën a en tout cas am jumtukaay yi ñuy génnee ci mbas mi. Bon, tey nag remise symbolique lañ doon def rek, mais subvention bi mën na dem ba 3 millions. Donc damay fàttali rek benn soutien bu ndaw la ba nga xamante ne dina leen permettre ñu faj ay soxla yu ndaw a ndaw. Ñu jàpp ne loolu su weesoo, encadrement bi ak assistance technique bi, ñun tamit dañ ciy gën a liggéey ak ñoom pour que jox leen chance yëpp ndax seen koom-koom Sénégal mën a taxaw. Parce que nga bàyyi dëkk bi nga nekkoon bitim réew, ñibbisi ndax tabax fi, en tout cas taxawal fi koom-koom, foog naa dañoo war a soxla chaque fois état jàppale leen, gunge leen pour que en tout cas ñu doon ay exemple, mais surtout la nga xamante ne fas nañ ko yéene ci Sénégal mu mën a am njeexital.
Waaye damay gérer benn boulangerie pâtisserie traiteur bu ñu créé fii Kër Góor gi, Sacré Cœur, di proposer ay mburu yoo xam ne que ne mburu dugub yi, mburu maïs yeeg yooyu ak mburu traditionnel ci population bi pour ñu am benn qualité pain bi nga xam ne que ne macha Allah moo baax ci seen santé, moo baax ci yaram. Ah, ndaje bi am na solo parce que tey moom li ñuy jàppale nii ñun ak Covid bi, problème yi dafa comme entreprise yu bëri ñoo doon ñëw di ñëw jënd si ñun. Entreprise yooyu yëpp nekk en télétravail, donc ñun dañoo am problème ci am suñu clientèle boobu, dañ ko perdre. Loolu tamit dafa xaw a jafe tuuti ci kii bi. Ba pare ñu bëri dañoo ragaloon aussi ñëw di jënd si mburu, dañuy yónnee ñi nga xam ne moom lañ daan yónnee ñuy jënd, dem di jënd mburu fi nga xam ne foofu lañ xamoon si di jënd ay quantité yu bëri, di ko congelé, di tàngal. Donc loolu yëpp dafa am impact su suñu liggéey. Donc ñu am si jafe-jafe trop. Voilà, ADP moo ñëw di ñu jàppale ci fonds de roulement bi parce que n'importe comment di nga continuer di liggéey. Donc électricité, facture yi ñu ngi fi, employé aussi ñu ngi fi, nga war leen fay. Donc yooyu yëpp dafa xawoon jafe, xaw a jafe. Du lebal, jàppale la. Dina toll ci plus de 2 millions, mais dañu koy jox bu ñu jël. Par exemple ñun dañuy jënd ay farine, comme ñun suñu cas dañuy jënd farine, après dinañu defal facture.
Facture yooyu ñu indi ko, suñu facture électricité yi nga xam ne tamit mënuñu ko fay, di am problème ak Senelec, dañu siy jàppale, ak emploi yi nga xam ne aussi dañ leen war a fay, am leen ay retard, bu ñu leen fayee après ñu jàppale ci. Waaw, noonu amoo remboursement, heureusement, parce que là moom situation bi moom métti na trop pour di xalaat aussi di commencer rembourser. Du dañuy bañ a fay parce que justement liggéey, mais bon, ñu ngi am ay yoo xam ne ñu ngi koy fay si yeneen i anam, mais là si situation bi pour jàppale ñu pour vraiment ñu mën a bañ a suux, gën a suux, moom laa doon wax, parce que situation bi métti na trop ci kii. Message bi mooy si période yu mel nii da lay jox courage nga mën a am, nga mën a rebondir, parce que su dul loolu, xam nga tëj moom du solution. Yaa ngi def employé yi ci mbedd mi, te ba pare yow tamit aussi yaa tëj nga, image boobu baaxul ci entreprise bi ngay ñëw di tëj noonu ndax période crise. Lii dinañ permettre ñu jéem aussi ñun tamit xool nan la ñuy liggéeyee, c'est-à-dire xool ñi nga xam ne mënuñu déplacer wu, ñu leen di livrer ci seen kër yi, xool aussi yeneen i secteurs yoo xam ne mën nañ ci dugg, ñu dugg ci. Loolu la, c'est-à-dire nga adapté wu daal en fonction de la crise, parce que c'est une crise et il faut s'adapter, c'est nga adapté aussi en fonction de la crise.